Le tout à savoir sur la journée d'hier, le premier vendredi noir après un apaisement consenti dans le pays. À peine vers 15 heures, Ousmane Sonko a été arrêté par la GIGN, un groupement de la gendarmerie nationale. Le leader du PASTEF a été arrêté d'après ses avocats pour vol d'un téléphone sur agent et appel à l'insurrection. Mu doon ay njeexital wala beneen dossier bu mënu ibbeeku ci ginnaaw Ousmane Sonko. Démb gis ngeen lu xew li nga xam ne mooy BRT bi ñu toj ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne am na ci biir banlieue bi ak ci centre ville bi. Lu mun a jur, dañuy benn jox parole sénégalais yi rek ñu daal di wax seen xalaat ci yëf yi. Réew mi ak lu mu toll, situation bi noo xalaat?
Yéen waa fan la Sénégal 7? Waaw, man de li ma ci xam daal bëriwut. Xam naa jamonoy Abdoulaye Wade fi la ma fekk, jamonoy Macky Sall fi la ma fekk ak jamonoy Abdou Diouf yëpp. Jamonoy Macky Sall, jamonoy Abdoulaye Wade amoon na ay jafe-jafe, waaye Macky Sall, Abdoulaye Wade amoon na yërmande, ni mu daan doxee am na yërmande par rapport ak jamono ñu toll nii. Fi mu ne réew mi xëy na gaa Macky Sall loo ko bañ bañ moom am na lu fi liggéey, waaye affaire justice bi ak affaire jaay doole gi moom métti métti goo xam ne ba tax ne nii ñëpp fi mu toll nii loolu lañ teg bët. Te fi ne Sénégal daanaka dafa nërmeeru, amul benn secteur booy dem boo xam ne bu dox la. Xam nga lu mel nii tey affaire téléphone, dem dikk doxul, jakarta yi doxuñu, tata yi taxaw, waroon na commencé waat tey taxaw, ñu ngi taxaw, réew mi dara doxul. Waaw, kii bi si liñ loolu li fi dox lépp ñu ngi koy yàq. BRT bi ci nga ne affaire takki téléphone, loolu dafa dëgg, dafa buñ ko dee jàpp sax nañ ko jàpp ci loo xamante nii nit ku ko dégg da nga xam ne lii raisonnable. Bañ ko waroon jàpp dañ ko weesu, bañ ko waree at ñëwutool boobu buñ ko jëlee woon tey du mel nii. Mais ñun ne bàyyi yooyu yëpp tey ñu bëgg ko waxaat affaire téléphone bu mu sàcc gi demee noonu, loolu kenn ku koy dégg ku koy rafetlu amul. Li mën a jur bari na, ndax fi mu toll nii tekk ji nii jamaa jàpp ne nit ñi dañuy xaar ba xam luñ nar ci moom rek, waaye buñ ko arrêté ñëpp dañ ko yëg, ñëpp lu ko. Man boo doon Macky Sall daal, comme moom dafa nar a dem bàyyi réew mi, mu tegaat ko ay situation yoo xamante ni dëkk bi ñëpp danañ am jàmm, parce que xam na ni nit ñi, peuple bépp Ousmane Sonko leen bëgg. Kon moom bu naree dem te ñun ñoo fi tegoon, mu fexe ba mu dem élection, yaatal élection, organisé ko mu normal, ku gagné jiite réew mi. Man loolu rek laa ci gis. Waaw, loolu laa ci gis. Waaw, baax na, ok, merci.
Dañuy yàq li ñuy defar ba pare. Fu mu nekk nii, surtout que problème bu gën a tënk ñu bëri moo di affaire troisième mandat. Waaw, te loolu jeex na fu mu nekk nii. Kii fi nekk nii kañ ak lu mënti dem, ñu jëm ko muñal ba mu jeexal mandaam, ak lu mënti am. Vraiment man bu ma sañoon ñëpp bokk, ma sañoon ñëpp ku bëgg nekk candidat nekk candidat. Certes nag, d'accord, ay candidats yu bëri, ay 100 yu demee noonu, filtre yi moo gën. Bon, ku nekk ñi jéem a moytu sa morom, yooyu yëpp ngi si quoi, certes, mais nag daal bu ma yàq bi daal bëgguma ko daal. D'ailleurs man dans un premier temps Sonko mii bu mu doon jëkk commencé, surtout maa ngi fàttaliku mu doon yàgg na, waaw, mu doon wax ne kii surtout les rebelles là, mu doon leen apaiser, di leen demander à ce que ñu revenir, di leen jox ay conseils yu baax quoi, ne que ñu delluwaat liggéey ak yooyu. Temps yooyu discours boobu je l'estimais, mais fu ma commencé am sama xel di tey si moom mooy yàq yu jëkk am yu 2011, 2021 plutôt, ak yii aussi. Waa ma seet yàq yooyu ba am, deful benn acte pour apaiser yàqkat yi. Ah. Waa arrestation yeeg yooyu yëpp quoi aussi moo sañoon. Bon, parce que arrestation yi, il faut que aussi ngeen tenir compte quand même si responsabilité état bi, seen parce que ñoom ils ont la responsabilité de la sécurité, tu vois, de l'état quoi. Bon, arrestation yi nag, bon, en principe bu ñu sañoon ñu bañ a arrêté kenn, mais quand même il faut tenir compte quand même de leur responsabilité sur le plan de la sécurité, tu vois. Ah, il y a ça aussi, mais avec le temps je crois que am na ñu jot a libéré et je crois que aussi tamit ñoom ñi ngi def lu ñu mën, parce que xam nga on dit que la critique est aisée mais l'art est difficile. Loolu la ñuy wax effectivement, tu vois. Xam nga di topp di critiquer, di wax rek, di promettre, di def ay discours, être opposant, c'est très facile, mais quant à être responsable et diriger, là c'est autre chose.
Il faut que ñu tenir compte ci loolu quoi.
Am na posture doon président?
Ah.
Est-ce que Sonko am na posture doon président?
Sonko, pour man, je me dis que il n'est pas encore mûr, sincèrement. Bon, c'est la jeunesse. Yu demee noonu quoi. Ah, mais daal je me dis que daal fu mu nekk daal, ah, je ne doute pas de son intégrité, mais de sa compétence pour être président, ça reste.
Message bi ngay lancé ndaw ñi, jeunesse bi.
Su may laaj ci message bu may lancé jeunesse yi daal, mooy daal vraiment ñi bàyyi yàq yi ak lu mu mënti doon daal, ñi bàyyi yàq yi vraiment daal mooy sama message quoi. Ñi bàyyi yàq yi, ah, te góorgóorlu. Bu fekkee ne dañuy bëgg a voter Sonko, ah, ci incha Allah man j'ai espoir que quand même Sonko dana bokk avec le temps. Je crois que y a avec les négociations là, il y a des négociations par-ci par-là. Je pense que dana bokk. Man am naa yaakaar ne que xëy na dana bokk. Te aussi les jeunes là, bu ñu bëggee fal Sonko, na ñu jéem a inscrire si liste yi, parce que les jeunes en général dañuy wax nii rek mais te duñu inscrire.
Amuñ carte électeur.
Et amuñu carte électeur. Ah, le problème kuy régler problème dëkk bi mooy ku xam nga ne dafay falu. Ah, mais fu mu nekk nii, tant que falaguñu, dañuy jéem a inscrire si liste yi, après ñu voté seet ku gagné ah.
L'état actuel fii nga xam ne moom mooy biir cité Kër Góor gi, fi nga xam ne Ousmane Sonko fii la doon yeewoo démb si guddi, fanaanu fi. Ousmane Sonko guddeem gu njëkk si tribunal bu Ndakaaru wala section des recherches, comme niñ ko jot a déggee si yenn médias yi. On a remarqué un fait, le fait nouveau fi nga xam ne mooy biir cité Kër Góor gi, mooy présence takk der yi. Démb bañ jóbee Ousmane Sonko, jot nañoo leen gis si yenn heures yi ak ñu xaw a stationné wu si yenn coins yeeg recoins yi. Tey nag si matinal bi, état actuel que mooy amul benn takk der bi nga xam ne tey nemmee nañ ko, nemmeeku nañ ko fi nga xam ne moom mooy biir cité Kër Góor gi. Gisuñ fi dara, gisuñ fi benn nit bi nga xam ne tey takk der la wala mu sol tenue nekk fi. Mooy remarque bi nga xam ne def nañ ko également biir kër Ousmane Sonko. Di ngeen ko gis buntu këram, mooy ndaw yi nga xam ne ñu ngi fa toog. Dañ leen woon rek lépp nga xam ne moom moo am biir cité Kër Góor gi en direct ak quelques déclarations yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk. Yaay booy, fàttali ñu tur bi ak sant bi ak histoire bi nga amoon ak ba 2011, jamono 2011.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Yow la Macky, yow lañ doon bal bi en
Waa, ñun ñi ñoo doon xeex ak Mati, ñii di topp Mati ñëpp dañuy ay foo lañu. Ñun ñii ñoo doon xeex ak Mati, mu jaral ñu taay ay mat di tëdd foofu, saxaar duñu rey. Man lañ dóoroon bal bi. Mati gestuwu ma, xooluma ko, lijjantiwuma ko. Maa ngi liggéey sama liggéey nag, di dóor waar, ñaanuma kenn, xooluma kenn, lijjantiwuma kenn.
Loolu 2011 la woon.
Ba Mati di falu amul 10 at, am na 10 at. Maître Tine moo yóbbu sama këyit, ay këyit. Maître Tine, dama xam ay rakkam, moo tax topp ma ko. Sama këyit yëpp a ngi si maître Tine. Moom moo ñu yóbbu ba bureau am biir Dakar, ba bureau am si kaw. Ñu fa ñu gaañoon ci élection yëpp, jox ko seen këyit yi. Man nag topp ma ko ba tey ba sànq, dama toog sama toog, ndax ay rakkam, dama xam ay rakkam bu baax, xam yaayam, xam papaam.
Ay at yu bëri dem, plus de 10 ans, tey régime bi nekk di ndërmeelu, Ousmane Sonko ñu ko teg loxo, nga nekk si biir cité Keur Gorgui di jaay également. Si situation bi, yow nan nga ko dundee wala ban appréciation nga ciy def?
Dafa metti. Man maa ngi nii, dama waroon liggéey ndax damay nettoyer. Dama waroon liggéey si suba ba léegi, ñu ngi may woo, dew ma ndax mënuma dem, oto amul, booleeg paas bu metti. Barki dem, barki Seydina Mohamed, sama condamné ba may ñibbi si jour tam xarit, sama condamné laa daj. Dama ñëw ba joor, wàcc ba joor, dajj ko ndax aw ma paas bu ma paasee pour ñibbi. Man duma ñaan, damay liggéey. Su ma liggéeyul damay dem fóoti. Ñaanuma kenn de. Metti na, dafa metti, billaahi dafa metti si jullit, dafa metti. Lu am nii mësta am Sénégal. Man lii moom mësuma ko gis. Man moom damay dem ay élection di def lu ne, waaye lii moom mësta am moom. Lu mel nii mësta am. Dëkk bi moom metti grand. Barki démb su ma la waxee condamné bu ma doon def 20 20 moom laa dajj jour tam xarit ba may ñibbi si laa paas. Dama paas bay bëgg a dee. Li Lii masque yi ma desaloon le premier moom laa génn ni man xaaral ma dem jaayi ko. Billaahi, dafa metti, dëkk bi moom metti.
Arrestation Sonko, suñ ko jàppee ba ko yóbbu prison, lan la mën a jur si réew mi?
Lu méttee métti, nañ ko bàyyi, dawar yërmande ñu bàyyi ko. Ah, man de loolu laay wax, man de su ma sañoon moom ñu bàyyi ko, ndax lii moom dafa metti trop. Koo xam ne deful waxul. Yéen journaliste yi, yéen sama kanam buñ damay jaay ñi si yéen laay toog, bu ngeen di filmer, police yi dañ ñuy dàq ni doo leen fi filmer. Ah, dañ ñuy dàq laa la ba mu mujj man damay jël oto dem ñibbi, paas dem ñibbi. Du yoon nag, lii moom dafa metti, lii moom dafa metti de. Du dem fenn, dëkk bi du dem fenn. Loo liggéey paasee ko lekk ko su ko yar njaboot. Man de lu ma liggéey paas lekk ko, maa ngi nii. Moo tax tey man xaamu ñëw faraatu lu ma am nii, moo paree dem yóbbu sama natt dem natt.
Responsabilité état ci jamono ji lan la?
Dara. État moom ñu ko wër duul fen. Man dem naa ba biir palais, man déposé foofu fa ñuy déposé palais yi pour Macky Sall demande yi. Boo ko gisee comme mbëbës montagne, ma tourné waat dem ba foofu, ma ne ko: "Yow grand, yow sama kayit bi ma déposé fii ba doo ko yóbbu si mbëbës bee?" Mun ma: "Déedéet, kayit bi dina yéeg, dina yéeg." Man ko kayit bi bu yéegee dina ma jaaxal lool, ndax mbëbës bi ma gis nii lii du dem.
Yëguñu Sénégalais yi.
Dara. Te man sama diplôme yu ma am pour nettoyer yëpp si ñoom laa ko demande ba maa ngi nii.
Te xeexal nga leen déglu.
Dama xeex bay bëgg a dee. Mati ku baax la de, man Mati dama ànd ak moom de, ku baax la, day liggéey. Man kuy liggéey ku ne damay ànd ak yow, waaye nu muy def man moom bëgguma ko. Man dem naa ba biir palais ba dugg ba si biir teg sama këyit, ma tourné gis mbëbës bi, man ko: "Grand, yow këyit bi du yéeg, si mbëbës ba la jëm." Mun ma: "Dina yéeg, dina yéeg." Ba tey ba sànq. Billaahi wallaahi.
Ban message ngeen lancé le président de la République pour jàmm am si réew mi?
Kan Mati? Mati nañu dimbali tamit ci kaar yi, tata yi, oto yi, clando yi, nañu dimbali nit ñi di liggéey di fayeeku loo xam ni salaire boo xam ne amul am matul dara. Lu ñu liggéey fayee ko si oto yi ba mu jeex tàkk. Billaahi, da ngay mujj bu weer dee da ngay génn par nànk wala cent cent yooyu am da nga koy dugal si condamné di ko dajale. Boo amatul dara nga dem dajji di paas. Man du ma ñaan, man du ma ñaan sama sunu ay mbokk ndax du ma leen ñaan, damay liggéey yi. Billaahi wallaahi, demal Cambérène nga laajte ma, man damay liggéey, dew ma dëj, dew ma xew, lijjantiw ma kenn. Xam nga lan laa toppatoo? Sama liggéey.
Jërëjëf, merci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.